Sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa saxbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santal Yàlla bu baax ci sunu jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangu ko te bégal ci sëriñ ba radiyallahu anhu wa ardaahu. Bala ma tàmbali, ma wax ne dem bi may wax téereb Seex Muntaga Taal boobu mi ngi tudd Aljawahiru wa Durar. Ceerno Muntaga Taal moo ko taalif ci Cheikh Omar Foutiyou Taal radiyallahu anhu wa ardaahu, di téere bu mag bu am solo boo xam ne yu bari daje na ca. Bu ko dee dikku Cheikh Omar nag ci Mbakke nettali na ko, waaye wuti na tuuti ak niñ koy nettalee fii. Cheikh Omar nag dem waxoon naa ne feeñuk sëriñ bi ci at moomee nga xam ne ci la sëriñ bi feeñ ci ama charan 1270, daa ñëw Mbàkke. Ba mu ñëwee itam bégal na mag ñi ci ne am na nitu Yàlla, dégg nga, ki nga xam ne moo war a àtte jamono dana feeñ te fii lay feeñe. Junju sax jëmm ja nga xam ne ci lay feeñe ci moom, muy Maam Mor Anta Sali. Fan yi itam kon wax naa ne sëriñ bi suñ borom da ko tànn, tànnal ko léppam, tànnal ko bërëb bi mu ganee àdduna, muy bërëb bu barkeel te ak mbaax yàgg fi, ak njub yàgg fi, ñuy nangu lislaam ci seen teeyu bakkan, dégg nga, yàgg ci ngor, yàgg ci diine, yàgg ci fonk xam-xam, yàgg ci teraanga. Waaye Yàlla tànnal ko itam njaboot gu baax mu feeñ ca, dégg nga, tànnal ko sax ay jegeñaale yoo xam ni ñëpp ñu sell lañ doon, di alxuraan, yàgg ci diine, yàgg ci xam-xam, yàgg ci mbaax, yàgg ci njub, yàgg ci sell, Yàlla ci yàgg ci bëgg lu baax ak di ca nekk waxtu ne. Sunu boroom itam yéemul ci loolu, da ko tànnal sax jamono jëm feeñ. Dem wax nañ lu yàgg ci ne sëriñ bu mag bi bis bi mu feeñ, nga xam ne moom am na dëppoo, moom am na dëppoo ci ne mi ngi feeñ ci 15 fan ci weeru baraxlu. Loolu démb wax nañ ci lu bari ci ay cislaay yoo xam ni, dégg nga, am na ci, nga xam ne moom xaw nañoo mën a jàpp ne amul kenn ku koy werante, maanaam xawma borom xam-xam wala gëstukat bu mag bu koy werante ci yoon wi. Mboolem ñi bind, borom xam-xam yëpp, gëstukat yëpp, ñuy xóotal sax dëppoo nañ sukkandikoo ko ci waxi mag ñi àndoon ak sëriñ bi ak jëmmi sëriñ bi ci moom, ay net liñ jëre ci moom ak njabootuk sëriñ bi, ne sëriñ bi mi ngi feeñ ci bisu 15 fan ci weeru baraxlu. Bis boobu nag wax naa ne bis bu am solo la, ndax tànnal gi ko suñu borom tànnal sëriñ bi du hasard, du lu woyof itam, ndax bis la, guddi la goo xam ne moom rek lañ xam ci at mi. Rasulullahi wax ci lim ci wax, nga xam ne gën jaa néew fanweeri xadis ak nangam gis naa ko ci yoo xam ne yépp ci leer guddi gi lay wax. Donte nag yenn salafi yi am na ci ñoo xam ne dañuy weddi xadis yu bari ci yooyu, waaye fanweeri xadis ak nangam mënuñu ànd doyadi, maanaam faw bu ñu àndee rek, dégg nga, loolu ay shawahid lay doon yoo xam ne dañuy mayante doole. Fi mu ne ngir bañ a yàgg foofu, mën naa la wax turi téere yoo xam ne yépp ci guddi googu lañ ko taalif, bu ko te ñu taalif ci weeru Saxbaan moom. Lu mel ne tey am na al imam Muhammad ibnu Ismail ibnu Abi Sayf al Yamani al Shafii, nga xam ne ma nga noppalu ca juróom-benneelu siècle ba, 609 la gaañu. Def na téere bu am solo, tudde ko Fadlu Nisfi min Shaaban. Am na ñu koy tuddee téere bi Fadailu Shaaban, waaye Fadlu Nisfi min Shaaban mooy téere ba. Maanaam ku mel ne alxaafis di xaafis bu ñu ko waxee ci xadis mooy ko xam ni li mokkal ci xadis ëpp na 100 000 xadis. Alxaafis Abul Xataab, dégg nga, Ibnu Daxiyat al Andalusi, Nga xam ne mi ngi génn àdduna ca juróom benneelu siècle ba, moom it 633. Moom it def na téere tudde ko Maa jaa fi shahri Saabaan, wax lu bare bari ci nisfu Saabaan ak ngëneel yi. Alxaafis ba tey Abu Abdillahi Muhammad ibn Saïd Dubaysi, ad-Dubaysi, alxaafis Dubaysi, nga xam ne moom it ci juróom benneelu siècle ba, 637 la noppalu. Bind na téere tudde ko Laylatu nisfi min Saabaan wa fadluha. Ba tey ku mel ne Taxliyatu Saabaan, Taxliyatu Sabaan fii ma ruwiya fi laylati nisfi min Saabaan, nga xam ne Shamsuddin Muhammad ibn Tulun Saalih Dimashqi moo ko def, noppalu ci 953 ci gàddaay gi. Ak ku mel ne al-allaama Ibnu Hajar al-Haythami, nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Ibnu Hajar al-Haythami moom ab faqih la, al-Shafii, di muhaddis, moo bind, mooy borom Majmau Zawaid, nga xam ne moom xadis bu la réer rek boo demee foofu fekk ko fa. Waaw, lu ci gaa yi wax it da nga ko xam. Majmau Zawaid téere bu am solo ci xadis. Ibnu Hajar al-Haythami bind na téere boo xam ne mi ngi ko tudde al idaaxu wal bayaan lima jaa fi laylati nisf min Shaaban. Am na ba tey ca mag ña, ñi ma wax ma mag ñi, ñi mujj bind moom ñooñu kenn xam nuñ toll. Fi ne Alawi mi nekkoon Madina al Munawwara, Alawi al Maliki, Muhammad ibn Alawi al Maliki, nga xam ne moo bind Mafahim yajibu an tusaxa, bind na téere bu ama am solo ci Saabaan ak ci laylatu nisfi min Saabaan. Xam nga moom dafa dëkkoon ci biir wahabi yi, nga xam ne wahabi yi dañoo bari wedd, xam nga, moo tax ay mbindam xadis yi muy jële yëpp da koy tànn, surtout moom dañ ko yeb ndax téereem boobu bi mu ko defee Mafahim yajibu an tusaxa, xam nga dañoo dal ci kawam wax ko lu ne. Moo tax buy bind faw day tey, moo tax bind na téere bu am solo bu gàtt boo xam mën nga ko liir ci waxtu wala ñaari waxtu, tudde ko Maada fi Shaaban. Kon ñee ma doon wax mooy mag ñi. Ci misaal, ku mel ne alfaqih Najmuddin ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ghaythi al-Shafii, noppalu ci 981, bind na téere bu mu tuddee Mawahibul Karim al Mannaan fil kalaam ala awaili surati Duxaan wa fadaili laylati nisfi min Shaaban. Ak ku mel ne, dégg nga, Cheikh Salim Sanhuri al Maliki, nga xam ne ci fukkeelu xarnu ba, ci borom xam-xam yu mag la ci yi ñu xam ci fukkeelu xarnu bi, bind na téere boo xam ne ko tuddee al Kashful Bayaan an fadaili laylati nisfi min Shaaban. Dégg nga, am na ko ñu al allaama Muhammad Hasaneni Maxluuf al Adawi al Azhari, kooku mu yàggut, Maliki ci Cheikhu Azhar la woon, yàggut, 1355 ci gàddaay gi la noppalu, yàggut. Moom bind na téere boo xam ne mi ngi ko tuddee Risalatun fi fadli laylati nisfi min shahri Shaaban. Ku mel ne Abdullah ibnu Siddiq al Ghumari, di muhaddis bu ñu xam, moom mooy cheikhu, mooy sëriñub, dégg nga, Cheikh Ali Juma ñoom ak gaañooñu yi ñuy tuddee tariqa Siddiq yi, nga xam ne ci at yi lañ ko taxawal. Borom xam yu mag ci Misra daanaka rek, borom xam yu mag yëpp foofu mooy seen sëriñ daanaka. Ku baax la woon, di muhaddis itam bu jàmbaar ci ay mutaabaat yu mu def ci xadis. Bind na téere boo xam ne ko tudde Xusnul Bayaan fii laylati nisfi min Shaaban, fii laylati nisfi min Shaaban. Ak ku mel ne Mahmoud Ibrahim Ali Mahmoud al Bahrayni, bind na téere bu mu tudde Minhatu Rahim Rahman fi baadi ma warada fi laylati nisfi min Shaaban. Li mënoon nañ ci lim lu kenn xamu nu mu toll, ak ñeneen ñu bare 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 ñoo xam ne mëneesu leen lim ñëpp. Ku mel ne Cheikhul Islam al Ajhuri al Maliki bind na ci, Abul Hasan Siddiqi, Muhammad Habibullahi Shinqiti, Muhammad al Hafiz Tijaani ca nga xam ne mooy sëriñub Tijaan yi ca Maroc, ca Égypte bokk, di ku jàmbaar, def ay téere yu bari yu am solo. Ak Imran Sadali Suyuti, ak Abul Fadl Muhammad Habibullahi Rabbani, Imaamu Suyuti bind na ci, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam xadis yi ci rot, Albani mi nga xam ne sax moom moo gën a bari lu mu jaxase ci xadis yi, na ma Yàlla jégal, te jàmbaar la ci wet. Albani daa am benn ay bind, Xasan Saqaaf daa bind téere boo xam da ko tuddee Tanaqudaat al Albani waadixaat. Ñetti jusu la yoo xam ne moom boo ko yëree daanaka. Waaye Albani sax li muy kii nga xam ne moom danoo bokkut nag, moom ab salafi la, nun ay suufiyanke lañ. Waaye lu mën a xew, moom am na xadis yoo xam ne nangu na ko, wéral na ko fi ne ci xadis yi laylatu nisfi min Shaaban. Dégg nga, Ibnu Taymiya sax maanaam màggal geeg yooyu wax na ci wax yoo xam da koy dëgëral, ak ñeneen ñeneen nga xam ne mooy ñu mag ña. Dégg nga, kon jëmmi laylatu nisfi min Shaaban, man loolu mooy guddi gi sëñ bi feeñ. Maanaam téere yi ma wax yëpp ci genn guddi googu lañ ko feeñ. Loolu gisoo ko beneen guddi sax ci at mi muñ ko taalif ne. Waaw, fi mu ne 27 fan yi ñuy màggal ci rajab, jàpp na jële yonente ba gàddaay, loolu amul benn xaddis bu ci wax fi ne, dañ ko yàgg jàpp rek.
Mboolem jullit ñi it am ci ijmaa, dëppoo ci. Amul benn xadis bu ko tegtale maanaam. Waaye boo ñëwee ci guddi gi, dangay gis ne xadis yi ci rot fi ne tey, xadis yi wax ci ne wërsëg yépp ci lañ koy séddale, lii xew ci at mépp ci lañ koy séddale, xadis yooyu rek fi ne mat na téere, am ñu ci bind. Kii moo ñu koy wax Mouhamad Zaki Ibrahim. Mouhamad Zaki Ibrahim nitu Yàlla ku mag foofu ca Égypte, bind na téere bu gàtt, def ko tudde ko Laylatu Nisfi min Sha'ban. Def na ay fusool yoo xam ni ci xadis yooyu lay wax, indi ci ay tawilaat yu am solo yoo xam ne xëy na lépp duñ ci mën a taxaw. Kon jëmmi guddi googu di Laylatu Nisfi min Sha'ban, nga xam ne moom ci la sëriñ bi feeñ, suñu borom, dégg nga, moo ko tànnal, nga xam ne day guddig nangu ñaan. Fi ne nit Yàlla yépp yàgg nañu wax ne maanaam yitte moom, maanaam boo bëggee mu faju, guddi googu moo ci gën a gaaw. Guddi googu moo ci gën a gaaw, dégg nga. Loolu it ba tey bari na lu ci rot, dégg nga, ay xadis yoo xam ne da ci rot, dégg nga, di ci wax. Fi mu ne xadis yi ci rot rek ni muy waxee, mën naa ci indi misaal ci ñetti xadis yoo xam ne moom yi ñuy sikk yëpp daanaka yi neexut a sikk moom, nga xam ne moom yu wér la ci liñ jàpp. Mooy lu mel ne xadisu Daara Qutni bi nga xam ne junjoon naa ko démb, nga xam ne moo wax ne: ida kaanat laylatu nisfi min shaaban fa quumu laylaha wa suumu nahaaraha, fa inna Allaha taala yanzilu fiha li gurubi shamsi ila samaai dunya fa yaqulu: ala min mustaghfirin fa aghfira lah, ala mustarziqun fa arzuqahu, ala mubtalan fa uaafiyahu, ala kada, ala kada, xatta yatlua alfajru. Nee na bu guddi gi ñëwee, nee na sunu borom ci boppam, ma yonente bi daa wax ne na ngeen fexe ba guddi gépp ngeen dundal ko, bëccëg ba it na ngeen ko woor, ndax nee na sunu borom, dégg nga, day gën a jege nit ñi. Loolu moom guddi gu ne dana ko def, waaye guddi gi dafa am geneen kii, mooy li ghurubi shamsi, maanaam da koy def ba bëccëg ba jant ba so, nga xam ne day gën a jege nit ñi, di wax ne kuy jégglu ma jégal la, dégg nga, ku bëgg wërsëg ma jox la ko, ku nekk ci nattu ma génn la ci jox la, defal yóbbu la ci jàmm. Neen loolu lay toppoo, nee na ba jant bi so wala ba fajar fenk. Am na beneen moo xadis boobu Abdurazaq nett na ko ci Musannaf, Ibnu Majata ci fi sunanihi, dégg nga, Bayhaqi indi na ko fi Shu'abil Iman, dégg nga, ak keneen ku mel ne alxaafis Ibnu Rajab Alxambali, dégg nga, indi na ko ci Lataiful Maarif, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ay riwaayaat yu bari la itam, am na yeneen i ziyaadaat yu ci am. Am na beneen xadis boo xam ne moom moo gën a, maanaam moo gën a dëgër, nga xam ne moom ni ma waxee borom nit yi ñi koy ñi wedd yu mel noonu sax, ñeen seen kilifa ndongo nañ ko. Mooy lu mel ne bi wax ne xadisu, dégg nga, bi wax ne yattaliu llahu ala ibadihi laylata nisfi min shaaban fa yaxfiru li jamii xalqihi illa li mushrikin aw musaahin. Yattali, xam nga boo gisee baat yi rek mooy yanzilu ak yattali, li sunu jëf yooyu, xam nga sunu borom bokkut ak nit ñi dara. Bu ñu wax ne sunu borom day yër jaam ñi, nee na ci guddi googu ak ci bis boobu, bu leen yëree nag, nee na ñëpp lay maase jégal ba mu des ñaar: ku koy bokkaale di ko boole ak leneen, jàpp ne beneen Yàlla am na, ak koo xam ni ak coxor daa ne ci sa xol, wala nga noonoo keneen. Boobu it am na yeneen ziyaadaat. Xadis boobu moom it amul jafe-jafe, ndax Haythami ci moom mii mu wax ni borom mu jëm Majmau Zawaid wax na ne rijaaluhuma rijaalu siqaat, ma rijaaluhuma siqaat, maanaam ñi ko indi buñ bokk ci rijaalu saxiix itam siqaat lañ. Moo tax Tabaraani indi na ko ci Mu'jamul Kabir al Awsat, dégg nga, Ibnu Hibbaan indi na ko ci fii saxiix yi, wax ne maanaam wér na. Ku mel ne Ibnu Abi Asim indi na ko fi sunnati, Daara Qutni, nga xam ne moom Daara Qutni ci ñi gën a jàmbaar ci ilal, xam ilali xadis yooyu ci la bokk, indi na ko fi an-Nuzul, Bayhaqi indi na ko fi Shu'ab al Iman, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, dégg nga. Am na beneen xadis itam, mooy xadis Imam Tirmisi bi mu indi fi Nawaadiri, Tabaraani indi ko ak Ibnu Shahin, mooy xadis boo xam ne xadis xasan la. Dinaa wax ne xasan, xadis xasan ak xadis saxiix fi ne ca ñoom Buxaari dawuñu ko teqale. Xadis xasan, xadis saxiix dañ ko daa tudde. Imaamu Tirmisi moo njëkk a teqale, di nga moom, saxiix ak xasan. Xadis boobu mooy xadis soxna Aysa bi nga xam ne Su yonente bi nee na moo ko wax ne ko haadihi laylatu nisfi min shaaban, inna Allaha azza wa jalla yattaliu ala ibadihi, yattaliu ala ibadihi fi laylati nisfi min shaaban fa yaghfiru lil mustaghfirina wa yarhamu lil mustarhimina wa yuaxiru ahla alxiqdi kama hum. Nee na suñu borom day yër jaam ñi ci bis, ci guddi googu ak ci bis boobu. Nee na ñëpp lay jéggal itam, mboolem ñiy jéggalu ak ñiy yërëmtaloo ak ñi bëgg yërmaane ñëpp la ko jox, lu ay bëgg mu jox la, ba mu des nag ñi nga xam ne dañoo amuk coxor ci seen xol, waaw, ëmbal ñeneen dara. Loolu moom it xadis boobu imam Bayhaqi indi na ko, Shu'abul Iman ak ñeneen ak ñeneen. Mi ngoog am na yeneen wax yuñ ci mën a wax, waaye li ma bëgg a wax mooy kon guddi googu nga xam ne bis boobu nga xam ne moom la suñu borom tànnal sëriñ bi, nga xam ne tey ci misaal rek fi mu ne tur yi ko borom xam yi wutal, guddi guñ ko wutal fi ne bëriwut, xanaa laylatul qadri, xanaa fi ne tur yi ñu ko wutal tur yu bare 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 la yoo xam ne yépp dégg nga dañ ko koy tudde, dañ ko tudde al laylatul mubaaraka. Loolu Alawi Maliki bi ma wax ne indi na ci ab faslu boo xam ne bu ci ne day indi xadis ya koy tegtale ak ayat ya koy tegtale ak wax yi ci borom xam yi wax. Alawi Maliki sax def na faslu boo xam ni dafa wax ne weer wi mooy shahrul qurra, nga ne salaf saalih noonu lañ ko daa tudde weeru Sha'ban, nga xam ne alquran, ñetti alquran yi mooy seen weer. Nee na loolu indi na ci ay nett yu bari jóge ci mag ñi njëkk ña, ñi njëkk borom xam-xam yu mag ya nga xam ne ñoo sanc lislaam. Am na buntu boo xam ne dafay indi turi guddi gi, asmaul mubaraka, laylatul qisma am na ñu koy tudde, am na ñu koy tudde dégg nga laylatu takfir, laylatu takfir ndax liñ ci jégale ay bàkkaar ak yu demee noonu. Indi na ci xadis laylatul ijaaba, dégg nga des na ko ko tudde, laylatu aidil malaikati des na ko tudde, laylatu shafaati des na ko ko tudde, ak laylatu albaraati, ak laylatu sakki, dégg nga, ak laylatul jaizati, ak laylatul rujxaan, laylatu taadim, laylatul qadri am na ñu ko tudde sax ci borom xam-xam yi, am na ñu ko tudde sax laylatul gufraan ak yeneen yeneen. Indi na ci lu ci ne moom it indi na ci ay adillaam. Kon li ma doon wax ne sëriñ bi suñu borom da ko tànnal ba tànnal ko itam, dégg nga, maanaam jamono jëm feeñ, loolu yi lay da koy firndeel, loolu da koy firndeel. Bu ko dee nag kon tey nu wëy ci wax ne kat sëriñ bi kon xam ngeen ne waxoon nañ ne mi ngi feeñ ci 15 fan ci weeru baraxlu 1270 ci gàddaay gi, tolloog 13 fan ci weeru mai 1854. Léegi nag am na loo xam ni fi mu ne borom Nafaxaat junj na ko, yoo xam ne gisuma keneen nettali ko, mooy soxna Maam Jaara mu baax ma radiyallahu anha wa ardaaha, wax na ne borom Nafaxaat wax na ne Nafaxaat miskiya nag téere bu am solo la, ndax Abdullah Alawi mi ko taalif fi ne suy wax buy tudd sëñ bi day wax xafidahullahu lay wax, nga xam ne boobu day mel ne sëñ baa ngi fi, xafidahullahu, xafidahullahu taala loolu lay wax, nga xam ne kon sëñ baa ngi fi lay nuru. Am nañu jàpp ne itam sëñ bi ci moom yër na ko. Moom wax na ne soxna Maam Jaara radiyallahu anha at mi nga xam ne ci la ànd ak sëriñ bi, nga xam ne sëñ bi feeñagut, boobu la sëñ bi waaj ñëw jamono. Nee na at moomu moom ci boppam, dégg nga, maanaam daanaka at mépp da ko xaw a woor. Loolu borom Nafaxaat indi na ko, wax ne mus cee naan bëccëg, mus cee jëfandiku ci bëccëg, ak bis yi mbuuru sax nee na maanaam du bëccëg gi du jëfandiku. Loolu borom Nafaxaat wax na ko. Nee na itam maanaam mësta jëfandikoo itam ci diggante boobu, diggante bi nga xam ne mi ngi ànd ak sëriñ bi te sëriñ bi waaj a feeñ, nee na booba mësta jëfandikoo lenn lu xaram, waaw, diirub sëñ bi ànd ak moom ba ni mu feeñee, dégg nga. Mi ngoog soxna Maam Jaar nag niñ ko xamee moom fi ne maanaam du doon borom xam-xam bu mag fi ne maliki yi fi ne fiqhul maliki wax ne da cee géej woon, Bokk na ci gënoon a géeju fi ne ci fiqhul maliki. Dégg nga, alquran moom da ko mokkaloon moom, xam-xam yi itam noonu, amoon diine lool te sàmm. Loolu moo tax bi mu feeñee moom sëriñ bi ci waajur yu baax yooyu, dégg nga, la feeñee. Sëriñ Basiiru Mbakke mu baax ma, moom it wax na ci njëlbeenu sëriñ bi, bi nga xamee ne feeñ na, wax na ne sax ne sëriñ bi moom moo ko nettali ne ba mu feeñee rek ci la ko Maam Mor Anta Sali jox, dégg nga, sëñ Mbusoobe ak sëñ, ci la ko jox sëñ Tafsir Mbakke Ndumbe. Tafsir bu ñu ko wax al mufassir, al mufassir Tafsir Mbakke Ndumbe maamam, maam la ci moom, ndax mook soxna Asta Waalo ñoo bokk. Ba mu defee li muy wax am ak fer rek, nee na boobu lañ ko jëbal. Sëñ Mat la bi nag ni mu waxee day mel ne sëñ Mbusoo bi lañ ko njëkk a jox, dégg nga. Sëñ Mbusoo bi nag ba mu ko yoree, dégg nga, ba tàmbali koo jàngal alxuraan ba mu fer ijji, ci la ko jox sëñ Tafsir Mbakke Ndumbe ma nga xam ne nijaayam la, Tafsir jàngal ko. Loolu dinañ ci dellusiwaat. Waaye nag diggante bi nga xam ne jàngagut boobu it yu bari dafay xew fi ne, yoo xam ni am na ci yoo xam ne sëñ Basiru nett na ko. Bokk na ca li sëñ Basiru wax ne maanaam sëriñ bi nee na sëriñ bi nee na sëriñ bu mag bi day jëmm joo xam ni nee na ba mu feeñee ci la yéeme gi tàmbali, ndax nee na bi mu ràññee rek ndeyjoor ak càmmoñam ci lañ gis mu am melo woo xam ni da ko wuute ñëpp. Nee na amub yar, di noppi waxtu wu ne daanaka, ba nee na ki nga xam ne moo ko yor, yar ko doo ko ñi ko doon yor ci njëlbeen gi sax, nee na dawuñu gis mukk mu xiif ba jooy bañ dégg ay jooyam. Dara du metti itam ba mu jooy, jooy moom daanaka daa mu bokkutoon ci mbiram. Nee na gone xam nga faw muy am ay rëcc rëcc, rëcc rëcc yooyu sax nee na mosuñu koo seetlu ci moom. Nee na itam bokk na ci li gën a yéeme mooy tooñ, xam nga gone day mën a tooñ, waaye moom nee na maanaam mosuñu ko gis sax mu tooñ kenn, du waajuram bu góor du waajuram bu jigéen. Loolu fi ne ci lu yéeme la ci moom. Nee na itam mësta jàmbat, maanaam diirub njëkk muy jàngee alxuraan mësta dem ba maanaam mbir mi metti mu jàmbat wala mu yuuxu wala mu jooy, neen loolu mosuñu ko seetlu ci moom. Bokk na ci itam neen li yéemu ci moom mooy fu mu mën a ne li ci ëpp day beru. Fi ne kër guñ mas a dem, guñ ne faw mu am ruqam boo xam ne fa lay ne, fa lay ne. Bi mu defee itam nee na li ñuy wax ferum soow, bi mu feree am soow, nee na booba la gëj a tëdd ak soxna Maam Jaara ci lal, waajur mu jigéen, nga xam ne bu guddee faw day fexe ba nee na wàcc dem ci sajaada bi, sajaada bi soxna Maam Jaara wala ci suuf foofu lay tëdd. Dégg nga. Nee na itam bokk na ci lim ràññi ko woon ci jamono jooju mooy lépp loo xam ne digal nañ ko ko noonee la koy defee. Maanaam bu ko waajuram santee dara du ca am, maanaam day daal di jëfe ndigal la, du bàyyi wala mu cay tendeefal wala muy des des lu ginnaaw wala muy néeg néegal, déedéet. Neen loolu lépp daw ko def. Dégg nga, mësta xëccoo itam nee na, waaye laa yatakallaf itam, maanaam du def lu newul ci moom. Waxtu ne li ne ci moom rek moo ne ci moom. Maanaam fi ne tey nee na woyefal adduna gi yi ne loolu bind la ci moom, daa am loo xam ne daa mel ne day mel ne Yàlla ci moo ko binde, nga xam ne noonu la bindoo. Mi ngoog. Nee na itam soxna Maam Jaara, loolu sax dafa wax ne sëñ bi ci bopp moo ko nettali. Waaw, moo ko nettali, koo xam ni moo ko nettali. Sëñ Mat Lamin nag nettaliwaat na ko ci An-Nubzatul Mubaaraka, wax ne moom bu ma juumu dana sëñ bee ko ko nettali, waaye moom dafa wax ne sëñ Mamadou Anta Sall la ko wax, la wax nettali bi ne, waaye ñaar yëpp mën naa ne nettali bi mooy bii dafa wax ne soxna Maam Jaara nee na dafa am bis, nee na sëñ bi nekk fi soxna Maam Jaara dégg muy waxtaan boo wax ne kat gaañu baax ñi dey daa bokkoon ci seen aada, Qiyaamul layli, min da'bi saalihiina qiyaamul layli, mooy di dundal guddi gi. Nee na daa bokkoon ci aaday gaa yu baax yi, nit Yàlla yi dafa bokkoon seen aada dundal guddi. Nee na loolu daa dégg soxna Maam Jaara wax ba ci biir wax ji mu wax ko. Nee na sëñ bi ci moom def, nee na bu guddigee day dem ci jàkka ja taxaw fa. Sëñ Mat Lamin nam ko nettalee sax, nee na moom kàddu googu da ko dégg ci sëñ Mamour Jaara, sëñ Mamour Anta Sali la wax. Sëñ Basiir itam am na feneen fu mu wax ne sëñ Mamour Anta Sali nett na ko. Ndax day mel ne kon ñoom mën naa am soxna Maam Jaara ak sëñ Mamour Anta Sali ñoom ñoo doon waxtaan sax mu dégg ko ca. Waaye lu mën a xew, sëñ bi moom nee na booba moom la tàmbali, bu guddee day bàyyi ba ñëpp tëdd mu dem ci jàkka ja taxaw fa. Sëñ Mat Lamin nee na nettali na ko ne bu taxawee ba taxaw bi yàgg, nee na day wëndeelu nii dox tuuti doog a ñëw àggale taxaw bi. Nee na boo xam moom jàngagut Alxuraan, xam nga xamul nu ñuy julli, xamul sax ne bu ñuy def xiyaamul layl da nga war a julli, waaye nee na dama ñëw taxaw ci jàkka ji rek ba fajar. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Waaw, loolu mën nañ ne moom mooy kon daa teel a toqi ci jaamu Yàlla. Dégg nga, nee na itam sëñ Basiir wax na ne ki ko yar, ñi ko yar nga xam ne ñoo ko yoroon ci bi mu nekk li ñuy wax ndaw, ci diggante bi nga xam ne ci la def li ñuy wax ferum soow ba ni mu jàngee Alxuraan, nee na daanañ nettali ne lii gaar gone, li ci bari ci gaar gone yi, dégg nga, daw ko gaar. Xam nga, maanaam ci jooy ak barim po. Dégg nga, nee na lu xiif bi metti metti, jamono yoo xam nga neexut, bokkut ak jamono yi. Jamono yi moom xéewal bariwut, maanaam jafe-jafe yu bari daa amoon. Waaye nee na ànd ak jànkonte lu metti metti, doo ko dégg mu jàmbat, doo ko dégg mu jooy. Da ngay dem ba xam ne kii kat gëj naa xéewlu rek, nee na ñu ne nañ ko jox mu lekk. Nee na bokk na ci li gën a yéemu itam mooy fi ne tey, maanaam ñi ko daa def li ñuy wax boot, buñ ko mësaa boot ci misaal, jëm ak moom foo xam ni am po dafa am wala ak mooy Yàlla, nee na dana yëngu-yëngu goo xam ni maanaam ki ko boot dana xam ne kat fee mu jëm ne maanaam tëgg mee ñu fay def wala sabar gee wala lañ fay def moo tax sëñ bi te bëgg fa àgg. Xam nga loolu sëñ ma loolu lépp mooy suñu borom da ko waajal, loolu lay gën a kii. Nee na moom loolu moom sëñ Basiiroo ko nett ci Minanul Baaqil Xadiim. Boo demee bi ñu mujjee mool ci page 97, loolu la fa wax. Wax ne ñi nga xam ne ñoo ko doon toppatoo ci njëlbeen nga, loolu lañ nettali, wax ne moom buñ ko mosaa boot jëm ak moom ci bërëb boo xam ne dañ fay mooy Yàlla, wala bërëb boo xam ne am po dafa am mu naqar Yàlla rek, nee na faw dana yëngu-yëngu boo xam ni dañu mujj sax tiit ci moom ba delloo ko ci kër ga. Maanaam ca yoon wa bu ñuy dem moom, ña ko yóbbu moom duñu àgg, ndax dana yëngu-yëngu boo xam ni maanaam danañ ko delluwaat ci kër ga ngir am jàmm. Mi ngoog. Nee na mujj na sax leen loolu moom daa ay aada joo xam ne nee na ñëpp ñi nekkoon ak moom xamoon nañ ko ci moom. Nga xam ne moom bu yëngoo rek dañuy xam ne fañ jëm mbir dafa ne. Mi ngoog. Nee na itam bi nga xamee ne def na dañuy wax ferum soow rek, foofu keroog la gëj a, dégg nga, tëdd ak waajuram bu jigéen, nga xam ne bu guddee day wàcc ci der bi wala ci jullikaay bi nekk. Nee na mujj na sax nag maanaam soxna Maam Jaara ak njaboot gi xaw a tàmbali sikk sàkk, waaw, maanaam ndax xam nga wolof yi nii ñu baaxoo rek, waxul sax ne soxna Maam Jaara moo sikk sàkk, waaye da wax ne ñi ko yar rek ak soxna yeeg ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon, mujj nañ tàmbali sikk sàkk ndax fii insaniyatihi, ndax maanaam nit la wala boog daa am ay rab da ko dugg wala xam nga wolof yi xamuñu xaal yu mel noonu. Waaw, dañ jàpp ne kii moom bootu daa ami rab wala kii, ndax nii mu mel nii daal bokkut ak ni xale yi mel, te bu bokkut ak ni xale yi mel rek dañuy jàpp ne fi ne tey ñekkul lu xew. Moo tax nee na xatta daaxalahum shakkun fi insaniyatihi li hadihi al muxaalafa al gayri al malufa, ndax dañoo xamut wuute gi mu wuuteeg gone yi ak ndaw ñi, ak ni gone daa baaxoo yëngoo, ak ni mu daa jooyee, ak ni mu daa mel, ak maanaam doxin wi nga xam ne daa jekk rek sóobu ci mbaax, nga di ko gis foo ko fekk ma nga ca daara ja, ma nga ca ëlluwa ya, ma nga ca mag ña, toog di déglu waxtaan yi, nga xam ne poom gone yi du ci dugg. Neen loolu tax na ñoom ñu tàmbalee sikk sàkk, waaw, maanaam kii daal lu ko war a jot. Nee na ba mu àggee ba ni mu duggee daara nag, waaye seetlu nañ ginnaaw bi gis ne maanaam ab sëfi koo xam ne xel ma neexut wala ku rab jàpp, dégg nga, dafa am weneen i melo. Fi ne koo xam ne waxtu wu ne lu mu jëm rek lu baax la, lu muy def lu baax la, fu ñu baax ña nekkit foofa lay ne, mag ñu baax ñi ñoom rek lay siyaare ji ak nekk ak ñoom. Xam nga kooku moom da nga xam ne kii moom lu mën a xew daa am lu mu bëgg, waaye xel mi naqariwut. Ndax ku xel mi naqari du day jaxase lu baax ak lu bon, te mu mësta jaxase ñaar yooyu. Nee na moo tax ñu mujj xam ne kat kii moom tànnuk suñu borom la, melo la woo xam ne suñu borom a ko bind noonu. Mi ngoog.
Kon nee na noonu yi ci la nekk ba ni mu demee daara. Ba tey sëñ Basiru wax na ci yeneen i bërëb ci diggante boobu nga xam ne mooy diggante bi mu laataa jàngi alxuraan, wax na ci yeneen i bërëb yoo xam ni melo yi rek daanaka la ci gën a feddali. Am na fu mu wax ne sëriñ bi day koo xam ni day mel ne sun borom daa def ak bëggam mu seey ci bëggu sun borom. Nga xam ne nee na diirub ak njëlbeenam nga xam ne demagul daara, lu baax rek lañ ko mës a xamel, mu bëgg ko, nga xam ne day mel ne moom lu baax moom suñu borom da ko mooñaaleel ak bëgg lu baax. Dégg nga, nee na loolu moom képp ku dund ak moom nee na seetlu nga ko ci moom. Waaw, maanaam nekk koo xam ni daa ngoy ci bëgg lu baax, foo ko fekk dégg nga diggante daara jaak jàkka jaak jataay yu baax yi rek ci jamono yooyu nee na ci lay nekk. Ba tey sëñ Basiiru wax na ne loolu yu mel nii wax na ko lu bare bari ci téere bi. Mi ngoog. Léegi nag am na fu mu wax moom sëñ Basiru itam ne diggante bi itam nga xam ne booba jàngeegut, man li ma jàpp am na ni man teqale gi nii la demee, mooy njëkk muy jànge moom daa mel ne joxaguñ ko woon tafsir jox gu wér. Waaye nag lii sëñ Basiru wax nee na léeg-léeg mu yebal ko ca tafsir maamam, léeg-léeg mu yebal ko ci sëñ Mbusoo bi itam, ba ni mu ko jébbale nag sëñ Mbusoo bi ak tafsir. Sëñ Mbusoo bi ak tafsir daa mel dañoo bokkoon benn gennu dëkk, loolu lay xaw a nuru, maanaam boo bëggee boole nett li yëpp yi ci aju moom lay nuru. Ndax sëñ Basiru daa am fu mu wax ne sëñ bi wax na ko ni Maam Mor Anta Sali da koo joxoon tafsir, moo ko jàngal ba mokkal. Waaye am na feneen fu mu wax ne itam ci waajuram la àggalee moom sëñ Basiru. Dégg nga, am na fu mu wax, am na sëñ Mat Lamin nag moo ko indi nag détail yëpp leeral ko nam demee. Mooy dafa wax ne sëñ Maam Mor Anta Sali nee na sëñ Mbusoo bi la ko njëkk a jox. Sëñ Mbusoo bi, dégg nga, moo ko tàmbali lum njàng ba mu àgg ci fer ijji. Nee na bi mu feree ijji nag ci la ko sëñ Mbusoo bi jox moom nijaayi boppam muy Tafsir Mbàkke Ndumbe. Waaw, loolu ñaari net lii noonu rek lañ koy boole. Nga xam ne kon sëñ Mbusoo bi moo ko njëkk a tàmbalil am njàng. Ba mu ko tàmbalee nag ba fer ijji ca la ko jox nag nijaayi boppam ji ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe nag moo ko jàngal ba li sëñ Basiir wax mooy mu mokkal daanaka, ndax ba mu fay jógee booba ma ngay tari juróomi isib. Xam nga tari juróomi isib moom fekk na yow sa alxuraan ra tax. Teewul sëriñ bi waxal na boppam ne ndax sëñ Mat Lamin dafa wax ne, wax na ca nubsa ba ne sëñ Afe Ñang mi bokk ak sëñ Fallu Mbakke mu baax ma, sëñ Afe Ñang nee na moo ko wax ne sëriñ bi nee na ko ba muy jóge ci tafsir la tëji dana la toll. Dégg nga, nga xam ne kon waaye am na yeneen nettali yoo xam ne jaar ci sëñ Ibra Buso Mbirkilaan ak sëñ Saa Buso, wax ne sëñ bi booba daana tari juróom isib. Juróom isib nag ku koy tari moom, dégg nga, sa alxuraan moom ratax na. Kon mel na ne dafa nekk jàng fa ba wàcc bay waaj a mokkal di toppaat ba àgg ci la tëji dana, mel na ne sëñ Tafsir Mbakke Ndumbe daal di noppalu. Tafsir Mbakke Ndumbe nag, dégg nga, moom nitu yàlla la moom it, góor yàlla la itam, mu fasir la, borom xam-xam bu mag la bu ñu xam.
Moom bokk na ci li sëñ Basiru wax ne moom li gën a, li nga xam ne moom dañ ko mën a amee ci moom yaakaar ju rafet, mooy bi muy noppalu, dégg nga, dafa am téere kaamil bu mu doon bind. Xam nga mag ñi bu njëkk boo daa bind kaamil, da ngay tàmbalee ci wetu kaw gi ak wetu suuf gi, ndax boo bindee aw xët bala muy fendi, ndax boo ko tegaatee ci ginnaaw rek, xam nga day far, day jaxasoo, mbind mi day yàqu. Moo tax da ngay bind aw xët, teg ko ne ba mu fendi, nga bind weneen. Boo bindee wii itam bàyyi ko bala moo fendi, nga demaat ca ba ca des. Noonu lañ daa def, wetu kaw gi, wetu ñaar. Nee na moom nag bi mu tàmbalee wetu kaw gi, nee na di bind ci xaaj bu njëkk bi, dafa ñëw ba ci wa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaaliduna. Ba mu agsee foofee la moom la mujj bind ci xaajub kaw bi. Te loolu suñu borom day wax ne ñi nga xam ne, dégg nga, ëllëg yowmal xiyaam seeni xar kanam daa leer naññi, nee na ñooñu mooy ñi mucc, ñooy ñi nga xam ne ñoom la suñu borom, dégg nga, di yërëm, ñooy tàbbi àjjana. Beneen xaaju suuf ba nag mu bind ba ak ci asxaabul jannati yawma idin xayru mustaqarran wa axsanu maqilan. Foo moom it moom la mujj bind ci xaaju suuf bi. Xam nga ñaari ay nga xam ne moom lépp di wax ci waa àjjana ak ña fa ne ak xéwal yi ak yërmande Yàlla. Xam nga loolu day wane ne kon te loolu la mujj bind ci xët wee, ci kaw ga ak ci suuf gi. Waaw, doonoon ku baax, doon mu fassir, doon borom xam-xam bu mag bu ñu xam. Dégg nga, moom mooy ki jàngal sëriñ bi. Moom nag diiru muy jàngal sëriñ bi, Jolof lañ nekkoon, mooy fi ñuy wax Mbakke Bari, moom la sëriñ bi sañcaat. Waaye nag danaa def léeg-léeg bu nooree day ñëw seet si Maam Balla Aysa fii ci Mbakke ba, Mbakke Bawal, Mbakke gii ci gii ngeen xam rek. Noonu la def, nga xam danaa bàggante. Bu nawetee ñu nekk Jolof, bu nooree nag mu ñëw seet ko, bu ko seet see nag dafay yàgg, dafay yàgg ba nawet bi xaw a jub mu doog a dellu. Waaye nag fu mu masaa dem nag day ànd ak sëriñ bi, da koy yóbbaale. Sëriñ bi itam am na loo xam ne lu mat a bàyyi xel ci moom la, mooy Sëriñ Tuubaa mag ñi teel nañoo seetlu ci moom ne nituk Yàlla la. Teel nañoo seetlu bu baax ci moom ne kii kat, dégg nga, nitu Yàlla la. Loolu li koy firndeel mooy bi ñuy sancaat Mbakke, bi ñuy sancaat Mbakke, dégg nga, fi ne mag ñi dañ ko caa ñaanloo, dañ ko caa ñaanloo. Xam nga Mbakke ba ko Maam Maaram ba mu ko sancee, da koo jox doomam ju mag ji ñuy wax Ahmadu Farimata, moo ko njëkk a moom. Dégg nga, diggante 1194 ak 1225. Ginnaawam maam Ibra Awa Ñang moo ko yërif, moo doon sëñ Mbàkke, yërif dëkk ba diggante 1225 ba 1255. Ginnaaw ba nag maam Balla Aysa nag mi waajuru Maam Mor Jaara moo moom dëkk ba, yërif ko diggante 1255 ba 1285. Ginnaawam ku ñuy wax maam Ahmadou Jee, sëñ Ahmadou Jee Mbakke moo yilif dëkk ba. Moom it wax na ne ñaari at la fa am. Tafsir Mbakke, Tafsir Maba Jaxu woote ca Saalum, ñu dem ca. Nga xam ne Mbakke moom daa gent, moom dëkk ba daa gent. Ki ñuy wax Daam Seynabu nag, Daam Seynabu Mbakke moo ko sancaat ci 1294. Waaw, Daam Seynabu mi ngi faatu ci 1299. Dégg nga, moog Maam Mor Anta Sali li ñu rawante bëriwuñ loolu. Maam Samba Njaam, ku ñuy wax Maam Samba Caam nag, nga xam ne mooy rakki Daam Seynabu boobu, Daam Seynabu moo ko fu wutu ginnaaw ba. Waaye moom wax nañ ne ba ñuy sancaat dëkk ba, dañoo wax sëñ bi ne ko, ñoom mag ñi dañoo wax sëñ bi ne ko: yow day sësewuñ la ci sanc bi sayu xat, sësewuñ la ci dara lu may na nga ñaan mu bañatee gent. Loolu lañ ko wax, te booba ndaw la. Waaw, te booba ndaw la. Waaw, booba xam nga ndaw la moom. Nga ci njëlbeen ga, waa ne mag ñi moom teel nañ koo xam, nañ ko yow moom, xam nga boobu ñëpp dañ daa wuti ay xat. Sanc moom xam nga moom kenn ku ne ngay def dara, ñii dañuy wuti xat, ñii wuti ay bant, ñii dégg nga lu ne, ndax mbir lii tax maanaam kër mën a am ak dëkk beeg penc meeg jàkka jeeg yooyu, xam nga faaw ñëpp a ci ànd defar ko. Waaye moom dañ ne ko yow sësewuñ la ci aw sayu xat, sësewuñ la dara lu may na nga ñaan, dégg nga, dëkk bi bu mu gentati. Sëñ bi nag def na ci ñaari xasida booba. Ñaari xasida yooyu da koy yeesalaat fi ne am na ñeent, ñaari xasida yoo xam ne bu ci ne alhamdulillahi la tàmbalee.
Ñaari xasida yi nag léeg-léeg dañ koy móol, waaye dafa sëñ bi da koy yeesalaat muy yeneen ñaari xasida, fi ne ñeenti xasida la yoo xam ne bu ma ñaari mooy yu njëkk yi, ginnaaw mu yeesalaat ko. Dégg nga xam ne yu mujj yi da ciy wax, dégg nga, luy wane ne lii ginnaaw bi la. Mi nga kon sëriñ bi loolu moo di ak njëlbeenam, muy koo xam ni kon, dégg nga, ku teel a wattu alquranul karim la. Waaye nag bi Tafsir Mbàkke Ndumbe noppaloo daa dellu ca waajuram. Ñi ko jàngal alxuraan kon ci gàttal mën nañoo wax ne ñii la. Ka ca jiitu mooy, dégg nga, sëñ Mbàkke, sëñ Mbusoobe mi nga xam ne moo bokk ak soxna Maam Jaara Buso, moo ko njëkk a tàmbaleel jàng ba mu fer ijji. Ginnaaw mu jox ko nijaayi boppam yi ñuy wax sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe, nga xam ne moo ko jàngal moom it ba mu wattu wala mu jege wattu. Waaw, dégg nga, ni ma ko waxee, sëñ Ibra Mbirkilaan, sëñ Ibra Buso Mbirkilaan moom sëñ, maanaam wax na ne daana wax ne jëleen, maanaam sëñ Omar Fañang moo ko nettali ne sëriñ bi bis bi muy jóge ci tafsir nee na bis boobu la tëji dana la toll. Junj yooyu rek fi ne tey buñ ci taxawoon fi ne tey bu jamono amoon bañ taxaw ci junj yooyu fi ne la tëji dana mooy xam nga mooy la tëji dana ashadda naasi adawatan, waaye xam nga baat boobu rek xam nga da ngay wane ne moom sa yajidu shay'an insha allah wa qad wajada shay'an insha allah. Mi ngoog, mi ngoog. Boo gisee sëñ bi mu jógee ci géej gi, xam nga bi mu laajee sëñ Basiru foo toll, dana ko laqad radiyallahu anil muminina. Mi ngoog. Waaye ginnaaw bi itam am na ñeneen ñoo xam ni maanaam ba mu demee kër Mamour Anta Sali, Mamour Anta Sali ci boppam ma ne jàngal na ko, ndax toppaatal na ko. Xam nga ba mu fa demee daa wëy di jàng alxuraan ji ak di ko toppaat ak di ko tari. Moo tax am na ñu ko téyel ñu baree bari mu tari. Ñi ko toppaatal bokk na ci Mamour Anta Sali moom yi, dégg nga. Bokk na ci itam sëñ Mor Soxna Sekk. Sëñ Mor Soxna Sekk moom sëñ Moussa Ka ko wax. Sëñ Moussa Ka moo wax ne bokk na ci ñi ko toppaatal sëñ Mor Soxna Sekk. Sëñ Mor Soxna Sekk nag moom moo jàngal sëñ Cheikh Mouhamadul Yadali. Cheikh Mouhamadul Yadali mi nga xam ne mooy taawu sëñ mag bi, sëñ Mor Soxna Sekk mii, dégg nga, mooy li ñuy wax nijaay ci moom, moo ko jàngal. Xam naa bu fekkee jàngal na sëñ bu mag bi itam du lu bari, waaye ci biir daare tafsir, xam daare tafsir Mbàkke Ndumbe foofee la ko jàngale, ndax moom nekku fa woon, nekku woon Jolof, waaye dafa daa dem di seeti ndeyam ju ndaw ji nga xam ne moom la tafsir yor. Sëñ Mor Soxna, ndeyam ju ndaw tafsir da ko yoroon. Xëy na nag bu fa masaa dem nag ca daara ja, ginnaaw moom booba xëy na mag la te alxuraanam rafet na, moo tax mu daa téyel sëñ bi ak yu ni demee. Damay kan fa wala doon, ndax sëñ Moussa Ka wax na ne moom jàngal na sëriñ bi, dégg nga. Mi ngoog sëñ Mor Soxna Sekk, waajuram Soxna Sekk moo kuñ daa wax Soxna Jee Sekk mi tafsir yoroon ñoo bokk. Nga xam ne sëñ Mor mu dafa daa dem ca daara ja, boobu ma saa dem nag nekk fa diir ba mu fay ne nag léeg-léeg day téyel sëñ bi. Loolu moo tax xëy na ñu jàpp ne jàngal na ko, waaye sëñ Mor moom sëñ Mouhamadou Yadali la jàngal bu wér a wér. Nekk noonu sëñ Balla Jatara, sëñ Balla Jatara jàpp nañ ne jàngal na ko. Sëñ Balla Jatara ma nekkoon ca Mbakke Bawol, moom jàpp nañ ne am jàngal na sëñ bi wala boog daana ko téyel wala yu ñu demee. Ndax loolu li koy firndeel moom ci mbindum sëñ bi la, ndax sëñ bi dafa am leetar boo xam ni, dafa am leetar boo xam ni da koo bind, dégg nga, booba Mamour Anta Sali moo ko doon bind dongom bu nekk ca sëñ Balla Jatara, ku ñuy wax Ahmad Touré. Sëñ bi nag la ko doon bindloo. Sëñ ba mu bindee lettre ba noppi nag, lettre mi ngi fi, mbind maa ngi fi, sëñ Moustapha lay, yàlla na ko yàlla gën a yàggal te gën ko sàmm. Moom mel na ne cosaan li ci moom la jóge, ma nga ak moom, am na mbokk yu ko gisee ci moom. Lettre boobu nag sëñ bi daa bind ci suuf di wax nag Ahmad Touré moomu. Ci biir wax ji nag mu ne ko nag ma nuyul sama sëriñ boobu yi. Moo tax ñu jàpp ne loolu mën naa dëgëral li ñu wax ne jàngal na ko dara ci alxuraan moom sëñ Balla Touré. Bu ko defee ki ko mujj téyel alxuraan, sëñ moom ñu bari téyel nañ ko mu tari alxuraan ba mu àgg.
Ñooñee bari nañ, bokk na ci sëñ Mamoor Jaara. Sëñ Mamoor Jaara xam nga nekkutoon bañ ne, rawatina bañ nekkee Saalum, xam nga sëñ moom mokkal na alxuraan doog a dem Saalum, loolu mel na mooy li gën a wér moom. Moo tax dem ak Saalum bi danañ ci ñëw ginnaaw bi. Waaye sëñ Mamoor Jaara moom mel na ne ci ñi ko téyel la bokk. Mel na ne ci ñi ko téyel la bokk. Dégg nga, sëñ Mamoor Jaara nag dëkk ba mu nekkoon booba daa maanaam sorewut ak fi ñoom Mamoor Anta Sali nekkoon. Nga xam ne nee na sëñ bi dafa daa dem, léeg-léeg mu dem fa weer, nekk fa weer, léeg-léeg mu dem fa ba nekk fa ñaari weer sax. Bu dee diggante boobu wax na ne jàpp na ne sëñ Mamoor Jaara am na lu mu ko toppal, lu mu ko téyel itam ci alxuraan. Ñi ko téyel bari na ak ñi ko toppal. Bokk na ci ku ñuy wax sëñ Ibra Binta Sil, loolu moom sëñ bi ñoom moo ko nettali boobu, Cheikh Mouhamadou ñu Dagana ca An-Nubzatul Mubaraka nee na moo wax ne Ibra Binta Sil, Ibra Binta Sil, sëñ Ibra Binta Sil nee na moo ko mujj a toppal, moo ko mujj a téyel mu tari alxuraan ba mokkal ba mu jeex. Sëñ Ibra Binta Sil. Waaw, sëñ Ibra Binta Sil mooy doomi sëñ Abdourahman Sil mi sañcoon ci la Daramaan. Waaw, moom sëriñ bi ci boppam moo wax ne, dégg nga, moo ko mujj a téyel mu tari alxuraan, waaw, alxuraan jëpp la tari ca Saalum. Mi nga loolu sëñ Mat Lamin Dagana moo ko indi ci An-Nubzatul Mubaraka, wax ne sëñ bee ko ko nettali. Ba tey sëñ Ali Galamba Siise, sëñ Ali Galamba Siise itam mel na ne am na lum ko téyel ci alxuraan ak lum ko jàngal, ndax booba nee na sëñ bi ci moo ko nettali, loolu mi ngi ci An-Nubzatul Mubaraka. Sëñ moo nettali boobu wax ne ndeysaan, nam ko waxee sax dafa wax ne maanaam benn yoon lañ ko mës a yóbbu ci daara mu jógeel fa boppam. Nee na boobu daa ànd ak sëñ Mamoor Dia, sëñ Mamoor Anta Sali di def ay ngan. Nee na fu ñu dem nit ñi fonk leen, ngan gi neex loolu, ñu ànd ak yeneen i gone. Nee na bi ñu nee ba ci sëriñ bii nag, sëñ Ali Galamba Siise mi ngoog doonoon ku xam ci alxuraan. Ay moom nga xam ne ñoom dañuy niti alxuraan moom, ñoom njaboot gi yëpp dañ leen a xam. Waaw, foofu sëñ Mor Anta Sali da ko faa bàyyi, ne ko naa la bàyyi fii, dégg nga, sëñ bi toppal la, toppal la. Nee na waaye bi muy dem, bi Maam Mor Anta Sali demee moom, maanaam toog gi daal xam naa moom xel mépp ma nga bëgg a ànd ak sëñ Maam Mor Anta Sali. Nee na moo tax ba mu fa nekkee ñetti fan la fa def, fekki waat sëñ Maam Mor Anta Sali. Nee na waaye ginnaaw bi nag Yàlla nattoowu ma loolu, fu ñu ma yóbbu rek dama fay toogal sama bopp. Mi ngoog, kon kooku itam toppal na ko alxuraan, mel na ne sëñ Ali Galamba Cissé. Ba tey sëñ Maxtaar Kala Dramé, sëñ Maxtaar Kala Dramé mooy bàyyi, mooy maami sëñ Dramé ñoom ñi. Sëñ Maxtaar Kala Dramé moo nekkoon, moo dëkkoon Ndaraame Dimb ca Saalum. Moom it bi Maam Mor Anta Sali dem, xam nga jamono yii may wax nii nga xam ne ña nga Saalum, dinaa ci ñëwaat ci lu gën a yaatu. Jamonoy xeex la, jamonoy xeex la fi ne 1865, nga xam ne moom day mel ne jamono yooyu ci lañ dem ñoom Saalum. Saalum it bañ fa demee, Maba Jaw xam nga moom moo ñëw moom jël si leen moom. Maba moom xam nga daa songu fii fépp ne day jël jullit ñi yóbbu leen, ndax day bañ nee na maanaam yeneen ñi nga xam duñu ay jullit dal ci seen kaw. Rawatina itam Lat Joor ay 1864 noonu yooyu ci njëlbéen ga ci la dem ca, maanaam ci la tubaab yi jàppale Majoojo. Dégg nga, ñu fekk mu jàppante ak Lat Joor, fekk Lat Joor moom sonal ko daal ba Lat Joor génn suuf si, jaar Bawol, dem Siin, dem Saalum, fekki Maba. Ba mu ñëwee, Maba la mu ko njëkk a wax mooy ak ceddo moom da nga koy teg fële te nekk jullit bu boo xam ne dara du ko rax. Loolu boo ko nangoo ñëw nu ànd. Am na ñu ne da koo jox wirdu tijaan, ndax Maba tijaan la woon, Maba Jaxu Ba. Waaye lu mën a xew, Lat Joor moom daal dinay nangu sarte ko Maba tegal yépp, mu ànd ak moom ci diine, rafetal diineem, bàyyi, dégg nga, jëfi ceddo yi. Dégg nga, foofu nag bañ fa nekkee, Lat Joor ba mu ànd ak moom rek, fi ne ay cong daa tàmbali. Maanaam xam nga Maba daa gën a am doole, moom yoroon na armée, waaye Lat Joor ak ni mu toll ak ay armée bi mu yor nii, armée Kajoor, xam nga bu ñëwee dugg si ci biiram, maanaam dañuy bari doole. Dafa am nag song yu bari yoo xam ne ñoom Lat Joor moo ko jiite, ñëw songaat Kajoor.
Dégg nga, biñ songaatee Kajoor nag, Mbàkke moom moo doon dëkk bi gën a mag ci dëkki diine yi, xam nga. Moo tax song nañ ko ay yoon, njëkk nañ ko song, songaat nañ ko itam ci at mii nga xam ne ci lañ leen pagge. Waaw, am na at moo xam ne sax bañ ko songee dañaa dëkk bépp lañ maase, dégg nga, maanaam occupé ko. Fa lañ départ itam songi Jolof. Jolof fi ne am na at moo xam ne at moomu noonu, at nawetu 1865 boobu noonu, nawet boobu Maba Jaxu sax daa far nangu Jolof gépp fi ne, ndax Jolof buur ba fa nekkoon da doon gone, da doon gone goo xam ni maanaam bi muy falu ay 59, 1859 yooyu ci la falu, dégg nga, di gone, am ku ñuy wax Tanoor nangam Njaay yoral ko nguur gi, nga xam ne moom dafa ne waaye ki jëwriñ ji moo yore nguur gi. Tanoor moom i nag, dégg nga, ñoom dañoo sonal jullit ñi, jullit ñu bari dañoo jekkee ki dem fekki Maba ci seen coobare, ñu tëj frontière yi nag. Yàlla dogal foofu it ab xiif am fa, ay métit am fa, ay coono am fa, dégg nga. Bi loolu amee nag, maanaam ñoom ñoo xam ne kat lii buñ ko bàyyee jullit ñëpp nañ dem, ñu tëj frontière yi, nga xam ne kenn du génn. Biñ ko tëjee itam ku génn dañuy jël sa alal nangam sonal la, ñi demaguti ñu leen di xupp. Maba itam wax leen ne yéen jullit ñi ngeen sonal, dama bëgg ngeen bàyyi ko. Ba gaa yi tëkki nag, loolu moo indi ginnaaw bi, dégg nga, ndax maanaam ki ko yoraloon nguur gi sax Tanoor moom wax Tanoor nangam Njaay, yooyu yëpp naa indi tur yi incha Allah ci yeneen jotaay yi mu gën a leer. Waaye bi mu fa daa faatu, bi mu faatoo ci 64, 64 boobu, 1864 yooyu ci la faatu. Bi mu faatoo nag ci la maanaam buur bu ndaw boobu nangam tam nan tam Jeng la santoon, mi ngoog. Ci la daldi nag, dégg nga, ci la daldi jël nguur ga yoral ko boppam. Maanaam ki ko yoraloon nguur gi moo doon Tanoor Fatim Kura Ngoy Jeng, dégg nga, mooy ki ko yoraloon nguur gi. Waaye nag borom nguur gi nag nga xam ne mooy gone gi ma doon wax, mi ngi tuddoon Bakkan Taam Xari Jaloor Njaay, dégg nga. Kookee nag foofu Mbakke nag, bi ñëwee ba dongu Mbakke nag, ñoom Maba ak ñoom Lat Joor, Lat Joor mi nga xam ne moo jiite woon Maba sax, wax nañ ne jëf yooyu mooy yu ci bari dafa wax ne moom defloowu leen ko, ndax ñoom bi ñëwee def nañ fi ay jëf yoo xam ne tubaab yi ginnaaw bi natt nañ ko, ku mel ne Faidherbe bind na ab téere, xam nga, ci xew-xew yooyu yëpp wax na ko ca, dégg nga, ne Maba moom wedd na ko. Waaye Maba nag biñ ñëwee nag dañoo occupé, dañoo nangu nag Mbakke, fa lañ jógee nag départ songu Jolof. Ba mu demee Jolof nag bay dëpp nag, ci la jaar Ngay ca maam Balla Aysa, bëggoon ko yóbbu. Maam Balla Aysa, loolu sëñ Basiru nettali na ko, nee na maam Balla Aysa ne ko man damay mag fi ne, wax dëgg Yàlla mënatumaa dem. Fekk maam Balla Aysa boo xam nga ca la jóge Mbakke, ndax taawam ba Cheikh Abdul Xaadir, sëñ Abdul Xaadir mu mag ma, daa maanaam daa am ku ko faat. Bañ ko faatee nag, loola metti ko lool ba mu gàddaaye fa dem Ngay. Yàlla dogal gis nañ fi ne Maam Mor Anta Sali sax am na, gis nañ maanaam lettre bu mu ko bind ci jamono yooyu, lettre bu daw yaram di ko dëfal, ndax daa metti woon ci moom rey giñ ko rey ak kii ba, moo tax mu gàddaay fa. Ba mu fa gàddaayee nag, moom it fi ne am ndongaama ko faat, xam nga, maam Balla Aysa moom it dañ ko faat ndeysaan, maanaam bi fa ci mujjug 65 boobu daanaka du ko weesu. Nga xam ne ginnaaw bi Maba daa ñëw bëgg ko yóbbu, mu ne ko daal mënumaa dem, damay mag. Neen sëñ Basiru nee na mu yóbbu njaboot gi, ci la ñoom Maam Mor Anta Sali dem, dégg nga. Fekk boobu sëñ bi moom ma nga ak tafsir ñoom ak sëñ Mbusoobe, ñoom it ñu jógee Jolof dem fekki Maba, dégg nga. Moo tax kon maa ngi doon wax ci ñi toppal sëriñ bi. Sëriñ bi ñi ko toppal alxuraanam bari na, maanaam jamono jooju laa bëgg wax ne mi ngoog, maanaam jamonoy xeex la woon. Fi ne tey waaw kay, bañ demee nag, bañ demee ba Saalum nag, xam nga ci mujjug 65 boobu, 30 novembre 1865, ci la maanaam tubaab yi bi ñu gisee Maba ñëw, xam nga Maba ba mu njëkkee dal ca Mbakke, tubaab yi dañ ko artu, yónni fa bun, maanaam benn Muqdaat Sekk ngir mu wax ak moom, ne ko na bàyyi, dégg nga, cong yi muy def nii, lu ko mooy ñu dal ci kawam. Loolu it jur ay maanaam ak dal am tuuti. Ginnaaw ba ñu waxtaan boobu, tubaab yi siñeente ak moom ay accord, mooy nangul ko ne yow kat maanaam nangu nañ ne léegi am maanaam sam réew nga yor, buur nga di ab almaami, dégg nga, waaye nag da ngay bàyyi cong mi, bu ko dee ñu mën a jëflante itam ci commerce bi itam mën a dox, Ñu mën ko loolu ñu siñente koy accord. Ay Maba xam nga ginnaaw bi ak yi xew ak ñim yor ak soldaar seek mbir mi waa Kajoor yeeg yooyu mujj nag daanaka mënatu leen a téye, ñuy song si waat Kajoor ak kii coow yooyu ba mujj nag dégg nga biñ mujjee songu Mbakke, ginnaaw bi itam ñu nangu Jolof ba yilif ko, ci la nag tubaab yi nag waaj nag ngir xeex ak Maba. Loolu mooy indi xare Paoskoto. Nga xam ne bisu xare boobu daa mel ne ci lañu wax ne ci la borom daaru feeñ, ci la borom daaru feeñ. Léegi nag ba maanaam xare boobu moo taxoon ñu toog, xare boobu xare bu méttee métt la, ci ñaar ñëpp la métti, mais métt na ci Maba, métt na ci tubaab yi. Waaye tubaab yi li ñu doon defee daa doy waar, tubaab yi bu dëkk bu ñëw dàggaje la ñuy njëkk a jawal lakk ko, mooy dund bi pepp meeg yooyu ba xam ne lépp raf na, ñu taal kër yëpp. Moo tax nit ñi doon daw fi ne tey booba ña nga Poroxaan, fi ne borom daaru mu xam nga Poroxaan la feeñe, waaye Njaabakunda lañ ko joxe tur noonu. Daaw jég yaakaar naa dem nañ ba àgg fa, waaye sorewuñ lool, maanaam da ngay arrière ba dugg nag biir Gàmbi, maanaam Njaabakunda ci biir Gàmbi la fi ne, da ngay jéggi frontière bi dugg fa, soriwul lool. Mi ngoog léegi nag ba ñuy dem Njaabakunda nag ci lañ jaar ci loolu nag ay sëti sëñ dégg nga sëñ Matar Kala Dramé, ay sëtam ñooy wax loolu. Man yaakaar naa dégg naa ko ku mel ne sëñ Bamba Dramé, ñoom ñi moom xaw ma ci la sëtoom déet, waaye dégg naa mu nettali ne maanaam sëti waa njaboot gi loolu la ñuy wax ne ba muy dem Njaabakunda moom sëñ Mamadou Anta Sali dafa jaar ci sëñ Matar Kala Dramé moomee, ndax ma nga dëkkoon fa ñuy wax Ndaraame Dimbu ca Saalum, ca frontière Gàmbi ba, nekkoon koo xam ni dañ ko xam ci rafet alxuraan, dégg nga. Maanaam wax nañ ne boobee ba mu fa jaaree ca la fa bàyyi sëñ bi ngir mu toppal ko ak diglu ko, diglu alxuraanam ak rafetalaat ko, dégg nga. Kon kookit sëñ Maxtaar Kala Dramé tam mel na ne jàpp nañ ne toppal na ko dara ci alxuraan. Kon ñooñu ci gàttal bu ma jiwoon mel na ne wax naa ñëpp, ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo toppal sëriñ bi, dégg nga, alxuraan. Sëñ Ibra Bint nag, sëñ Ibra Bint Sylla mii nag mooy sëñ bi nee na moo ko mujj diglu moom alxuraanam. Sëñ bi yëmutoon ci jàng alxuraan rek, loolu ñu xam ko, maanaam sarxu Shaatibi, kii nañu ko wax Shaatibi bii nii, sëñ bi da ko jàngoon, nga xam ne qiraat sab'a la jàngoon, ne ahkaamul tajwid yëpp dañ ko jàng, ilmu rasm ak dabt yëpp dañ ko daa jàng. Waaw, maanaam alxuraan ñoom dañ ci daa am ay ijaaza, nga xam ne am li tax muy dem ci ñu bari ñi kenn ku ne mu tari mooy léeg-léeg ijaaza lañ cey wuti, ndax kii day am ku ko jàngal, am ku ko jàngal, ñu dem ba ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam mu jëlee ci Jibril, nga xam dañ la koy bindal ci ijaaza bi. Loolu lañ daa wuti. Moo tax mag ñi daa maanaam buñ masa bu amee ko rafet alxuraan dañ fa yebal seen doom bu mokkale ngir mu diglu ko, bu taree ba tari bi wér, ahkaam yeeg lépp mat, dégg nga, mu jox ko ijaaza. Waaw, moo tax sëñ bi moom nazm ki Shaatibi, imam Shaatibi moo ci la ci wax na ne moom la njëkk a jàng ci ilmul qiraat, dégg nga. Kon loolu mooy gàttaluk xool ñaata minute la ñu am, loolu mooy gàttaluk, dégg nga, am njàngam.
58.
Ah, loolu kon waxtu wi dem na de. Waaw. Foofee nag ca Saalum ak ci njàngum sëriñ bi am na yeneen xew-xew yu tuuti fa am, mooy moom yoo xam ne xëy na lépp du mën a ñëw, waaye bokk na ci sëñ bi wax na ne jamono yooyu muy jàng foofu, maanaam bi mu nekkee Saalum, nee na téere bi mu njëkk am ci téere xam-xam foofee la ko amee. Maanaam foofu da nga ciy déggee, dégg nga, farlu sëriñ bi. Xam nga maa jeexal loolu, boo liggéey ma tàmbalaat ci net lii mel noonu. Téere boobu mooy Bidayatul Hidaya bu Imaamul Ghazali. Nee na foofu laa ko njëkk a amee. Loolu sëñ Mat Lamin moo ko nettali ci Nubzatul Mubarak. Sëñ bi nee na ni mu ko amee itam mooy nee na booba ab naara ko fa indi muy téere xam-xam. Nee na ba ma ko gisee rek xemmem ko lool boobu, nee na moom la téere bi ma njëkk am, nee na mooy boobu. Nee na bi ma ko xemmemee ne ko loo koy jaayee, dégg nga, naar bi naar bi, dégg nga, maanaam di ko jaay, yaakaar naa bu ma juumul ab dërëm la xanaa.
Loolu mi ngi ci An-Nubzatul Mubarak, benn dërëm, benn dërëm la ko doon jaay, yaakaar naa, wala yu ñu demee daal, benn dërëm du sorul foofu. Waaye xam nga jamono yooyu moom sëñ ndeysaan sëñ mag bi ak njaboot gi yëpp rek, sëñ bi ci moom wax na ne jamono jooju am na jamono mu jàpp ne sax maanaam mbaadu Maam Mor Anta Sali moom, ndax Maam Mor Anta Sali da ko tëjoon, nangutoon mu jaxasoo kenn, nangu ko bàyyi mu dem fenn. Nee na dama daa dem ba am tumuranke nga xam ne lu ma sol daanaka du ma ko xaw a am, nga xam ne damay bëgg a maanaam këje yi nii gaa yi def, wala mu bind ab téere wala dara, waaye ne Maam Mor Anta Sali du ko nangoo bàyyi. Nee na li ma xamee ne loolu maa lam ci jublu woon ak fonk ma la, benn bis la mooy boo xam ne Cheikh Ibrahimul Fouti moo fa ñëw. Cheikh Ibrahimul Fouti moom lañ tuddee borom Daaru Muxti mi, nitu yàlla ku mag, moo dëkkoon fa ñuy wax Maqaam, nekkoon nitu yàlla ku mag a mag, ku ñuy Abdul Qadir, Abdul Qadir Kan, déedéet, Bokar Kan, Bokar Kan, Abdul, wala dañ deme noonu. Ci moom tubaab yi xeex na ak ñoom sax, ginnaaw bi moom gañe na leen, ginnaaw bi ñu gañewaat ko ba mu jógewaat fa, ginnaaw ba la delluwaat Maqaam, ci jàkkaam lañ ko fekk faat, fa lañ ko faat. Yenn buur yooyu nga xam ne tey dañoo àndoon ak tubaab yi ci wet, ñoo ko faat. Abdul Bokar Kan yaakaar naa la tudd, Abdul Bokar Kan moo ko faat. Cheikh Ibrahima moom i nag doon borom wilaaya, talib Cheikh Sidiya mu mag ma la, mu demoon na Cheikh Sidiya moo ko joxoon wird, moo yeesalaatal wirdul Qaadir itam Maam Mor Anta Sali. Cheikh Ibrahima Fouti moom i nag nee na benn bi sëñ bay wax ne, sëñ bay nettali boobu mi ngi ci An-Nubzatul Mubaarak, nee na moo benn bis dafaa ñëw, sëñ borom Maam Mor Anta Sali di ko gunge, nee na ba tolloog sama néeg, fekk nee na boobu sëñ maa nee na maa ngi tëju ci biir néeg bi. Nee na mu ne mbooloo mi, na ngeen may ma, dama bëgg a gisee ak sëñ Ibrahima mi. Nee na ba muy gisee ak moom, fekk boobu day ñëw ba ci sama wetu néeg taxaw di wax, maa ngi leen dégg. Nee na mu ne ko, fii de sama doomu fi dëkk joo xam ne mooy ki ma gën a bëgg ci sama njaboot gi, mooy ki ma ëpp yaakaar itam ci moom, te itam mel na ni nee na wax ci moom jikko yi rafet rafet. Ne ko nag dama bëgg nga ñaanal ko, dara bañ ko gàllankoor nangam. Cheikh Ibrahima ne ko anamu? Nee na mu ne ko daa mel daa génn ndax buntu bi daa tëje. Nee mu ne ko baax na, daal di ñëw ba ci buntu néeg bi ne taxaw di ñaan, di ñaan, di ñaan, ñaan diir bu yàgg ba mu yàgg, mu ne ko na sa xel dal, insha allahu taala dana àgg te dara du ko gàllankoor. Kooku borom wilaay la woon. Waaye neen sëñ bi ca laa xam ne kat ndekete Maam Mor li may tëjee nii, ndax Maam Mor Anta Sali nangutoon mu dem fenn, nangutoon mu jege kenn, nangutoon, nee na lu bari li gone lim daa may ñeneen sax dawul ko ko may. Dégg nga? Nee na loolu laa, soo laa xamee ne nag kii li may def lépp daa bëgg, dama bëgg a sàmm rek ak fonk moom moo tax. Nee na itam sëñ bi am na loo xam ne sëñ bi ko nettali boobu, nee na benn bis ci bi mu dellusee, xam naa xëy na ca kër ga am na jamono yoo xam ne mel na ne daa bëggoon woyofal wetu njàng mi. Xam nga sëñ bi daa yàgg bëgg lu baax. Fi ne ca Pataar bañ fa demee, dañ ca àgg ci kanam, wax na ne am na fu mu nettali ne dafa am ci naar yi fa daa ñëw, ku ma sa ñëw wax ko sëñ bu baax boo xam ne nitu yàlla koo xam nee na maanaam day tërbiya ay nit di leen sóob nangam nangam. Nee na ba ma xemmee moon sax bëgg caa dem, waaye bi ma waxee Maam Mor Anta Sali mu ne ko déet, toogal, bul dem yow. Nee na Maam Mor Anta Sali moom sant naa ko bu baax ndax moo tee yooyu yëpp ma dugg ci. Jamono yi daa mel ne sëñ bi ci sóobam rek ak bëgg lu baax ak bëgg kii daa bëggoon rek topp rek wetuk, dégg nga, maanaam jaamu yàlla geeg yooyu ba woyofal njàng mi. Loolu moom sëñ bee ko nettali boobu, mi ngi ci An-Nubzatul Mubaaraka. Nee na ci la ma sëñ Maam Mor Anta Sali woo nag, nee na di waxtaan ak man. La mu wax moom moo ko ñemee wax, waaye nee na di wax ak man. Nee na bi muy wax ak man sëñ Mousso bi dugg si. Nee na ma ne ko sa, mu ne, nee na Maam Mor Anta Sali ne ko sa waa ji de lay waxtaanal nii. Waaw, bëgg a woyofal njàng mi te njàng mi moom, nee na sëñ Mousso bi ne ma yow fi ne moom xam nga ne jàng sax moom rek nga war def nangam nangam, yow moom menn métier moom moo am fi ne amul, doo baykat, doo ab sàmm, doo kuy tëgg, doo yooyu yëpp mënu, doo, yow jàng rek nga man ci faw da nga jàng. Nee na waaye jataay boobu ba mu ci jógee ci la maanaam ci la noppee woyofal, dégg nga, njàng. Keroog nee na laa soññ ko waat, daal di góorgóorlu waat, nga ne nee na positif daal la ma dolliwaat jataay boobee, moom la sëñ bi wax. Ndeysaan. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Mel na ne waxtaan, mel na ne dégg nga jataay bi gën naa kii na. Mel na ne mel na ne maanaam waxtu wi dem na boog laa bëgg a wax. Ceerno Ibrahim Kan moom yi nag, Ceerno Ibrahim Kan moom lañ tudde borom Daaru Muxti. Ceerno Ibrahim Kan la sant. Aywa, moom mi ngi gane àdduna ay 1810 ci la gane àdduna. Dégg nga? Mi ngi génn àdduna itam, waaw, moom maanaam Ceerno Ibrahim Kan Mi ngi génn àdduna 1869 ci la génn àdduna. Nekkoon nitu Yàlla, dégg nga, ci jàkkaam lañ ko fekk rey ko, rey ko. Sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali na ci lu bare bari ci Nubzatul Mubarak, wax ne bañ ne ko buur yi ñëw nañ te ñu ngi lay faat si, dafa wax ne kon de loola moom dootu maanaam nañ xam ne duñ ci jógati xeex boobu, maanaam ci xeex yooyu moom na nga xam ne ci lañuy dëkk. Maanaam nga xam ne nam ko waxe woon rek ñoom bay, maanaam xeex ba ci la tàmbali moom, ñu xeex ba mujj ka ko rayoon nit moom ñoom ñu faat ko moom it Abdul Bukar. Kon mën nañoo taxaw foofu, bii di ñëw nu gën a wéy ci diggante si nag nga xam ne si la sëñ bi jànge alxuraan ba mokkal ko, mokkal gu rafet, dégg nga, ak yennati xew-xew yu fa xew ak nag ni mu sóoboo nag ci njàngum xam-xam mi, insha allahu taala. Boo amee benn laaj mënees na koo jeexale, boo amul nag nu ok, bismillah sëñ. Ñetti laaj nga wax, am ñett, ñett du fi xaj wala ñett, bismillah. Heure waxtu waam dégg nga na, bismillah, benn wala ñaar rek wala, bismillah. Ñii Siin, waaw, Saalum, waaw.
Léegi bi ñuy, ndax bi ñuy sancaat Mbàkke Bawol, ci moom gàddaay bi ñu koy sancaat ci 1294, ndax moom da caa daa am daa bokkoon ci ñi ñibbi si demaale foofu ci Mbàkke Bawol?
Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol moom ginnaaw bi lañ ko sanc, maanaam ginnaaw, maanaam dafay gentoon ba ñuy dem Saalum dafa gent, waaye ginnaaw ba nag lañ ko sancaataat. Ñii ma doon wax ni loolu moom ginnaaw bi la, ginnaaw Saalum ji la. Ginnaaw Saalum xam nga da ci am lu mel ne Mamadou Anta Sali daa dem ànd ak Lat Joor moom ca, dégg nga, Kajoor ak Njàmbur.
Waaw, gis Maam Samba Thiam bi ñu koy ñaan lu foofu, ndax boobu fekk na sëñ bi dellu si waat Mbàkke.
Waaw.
Maam Samba Thiam bi mu koy ñaan lu ci ñaan googu noonu mooy bi nekk ci usul Mbàkke yi.
Waaw, lu sol Mbàkke la ci wax.
Waaw, ndax Maam Samba Thiam bi mu koy ñaan lu ñaan googee boobu fekk na sëñ bi.
Waaw, boobu moom Mbàkke la woon, boobu Mbàkke la. Boobu nag moom xanaa boo léegi nu gën a gëstu ba xam yan jamono lay doon. Mën naa am nag mu dem ba ginnaaw sax maanaam, waaye lu mën a xew, xam nga sëñ Mamour Say mi ko bind wax ne booba sëñ bi ndaw la. Loolu rek moo ma ci yitteel, mooy bu nekk na.
Fekk na mu am lu tolloog 29 at, ndax fekkente ni ci année mille.
Waaw, wax nga dëgg, moom kay moom xaw naa jëm mag, waaye lu mën a xew 20 at ak nangam rek, ay mag yi 80 at, xam nga bu ñu la dee ñaan loo, xam nga ñooñu moom maanaam xam nañ ci yow kii, xam nga ko am 20 at moom mooy seen classe gi yëpp ëpp ngeen 20 at, xam nga maanaam fekkee da ngay dem mag ñi di la ñaan loo, xam nga kooku moo lay xam ne am nañ ci yow yaakaar. Bismillah. Ak lan foofu lenn am na ci itam, mooy soxna Maam Jaara itam, loolu lu am solo la, mooy soxna Maam Jaara, xam nga ba mu àggee rek ca la noppalu daanaka. Fi mu ne soxna Maam Jaara wax na ne coono pang mi, xam nga nag moom dañ leen a gurgur rek ñu dem xasru la ko fi ne sëñ Mat Lamin xasru la koy tudde ak sëñ Basiru, maanaam coono dox boobu yi ak dem boobu yi nga xam ne tey da ngay dañu njëkk leen jug leen, waa dëkk bépp jug wuti Saalum. Jugin woowu nag ak coono beeg dox beeg métti bi wax nañ ne bokk na ci li ko jàpp, nga xam ne ba mu demee Saalum xam nga yàggu fa, diir bu néew rek lañ fa def mu daal noppalu. Fi ne Poroxaan la noppaloo.
Suuf suñ leen dogaloon fee ca Mbàkke nag, mooy suuf si suñ leen dogaloon tàmbalee ci Caraxlaan ba mu diggaloo kii, ndax suuf soosu damay dégg ñu naan mu kii leen ko may buur boobu.
Amari Ngoone.
Amari Ngoone mi leen ko may moom, may dégg ñuy nettali naan Damel Amari Ngoone mi leen joxoon suuf soosu moom ko, ndax léegi ca ginnaaw si lan lu ca xewaat?
Maanaam Damel Amari Ngoone wala ci wax.
Suuf suñ leen joxoon, damaa dégg ci ñuy nettali ñu naan Damel Amari Ngoone mi leen joxoon suuf si moom.
Moomu ko.
Moomu ko woon, waaw.
Ah déet, Damel kay moom weesu jeexal nay wax. Damel mooy buur bi di, Damel mooy Malik.
Léegi dama am ñu ñuy nettali naan Damel Amari Ngoone mi leen joxoon suuf si moom.
Déet, loolu mooy ñi jàpp ne maanaam xam nga mi ngi mel ne nga ne président bi maanaam du président bi, xam nga, waaye loolu sa du soppi dara ci li xew, xam nga gee moom mooy Damel bi boobu. Lenn moo ci am mooy saq da din dafa am dat yoo xam ne nanguma cee dugg, ndax maanaam mag ñi dañoo wax ne ama saq da din la xew, mooy 1880 ci lañ leen ko jox. Déedéet, bu dee ci kii miladi laay wax, 1880, xam nga ci la mag ñi wax ne ci lañ sanc Mbàkke, mooy ama saq da din. Léegi nag loolu mooy 1294 yooyu nga wax. Léegi loolu nag maanaam day wuuteeg dati tubaab yi, ndax bu ku mel ne Yoro Jaw mais ma doon tudd dem Ak gëstukati tubaab bi dañoo jàpp ne moom Amari ma Damel Amari Ngoone Yoro Jaw, xam nga def na limu buur yi niñ toftaloo ak kenn ku ne at ma nga falu. Damel Amari Ngoone moomu nag dañoo jàpp ne 1890 la falu, te ginnaaw moo ko jox moom, kon loolu mënta nekk 80. Xam nga loolu la gaa yi gëstukat yi wax. Foofu nag jafe-jafe bi mooy man maanaam lii moom daa am ijmaa, maanaam date bi moom mag ñi ñëpp dañ cee dëppoo, moom ijmaa la am. Fi ne sëñ Mbakke Buso ak sëñ Moussa Ka ak sëñ Mad Lamin nag ñoom ñëpp jële ko seeni mag ñu mag, maanaam mësta am wuute ci ñoom. Moo tax date boobu fi ne du ma ko gaaw a bàyyi. Yoro Jaw jàmbaar la lool, waaye am na ay gëstukat yu gis ne am na 10 at yum am njuumte ci gëstoom, nga xam ne 10 at yooyu mën naa nekk yii nii. Moom it ni mu doon dajalee, nga xam ne ñëpp fi ne ñuy bind boo nee université fi ne yooyu rek lañu i'tiraaf nag fi ne ñun suñuy wax nii xam mën nañ ko bañ mën nañ ko bëgg reconnaître, waaye boo nee université moom lee Yoro Jaw ñoom wax ñoom moom lañ sukkandiku. Waaye ñoom niñ ko doon bindee mooy gox bu ne dañuy dem dajale mag ña ak géwal ya ak ñi nga xam ne ñoo xam histoire ba, ñu nett leen ñu bind. Moo tax loolu njuumte mën na ci am. Moo tax date boobu moom fi ne mënu ma mooy bi nga xam ne du ma ci ànd mukk ak yeneen gars yi. Maa ngi jàpp li mag ñi wax ak datu borom daru, datu borom daru bi tam muñ toppee dama jégal sunu kilifa gu baax gi sëñ Mbay Sylla ak ñeneen gars yi nga xam ne moom ak kilifa yëpp ci yoon wi daanaka léegi xaw nañoo jàpp ne maanaam mënta nekk date bi mag ñi waxoon, ndax bisu xeexu Paoskoto 30 novembre 1865, ñoom bu ñu jàppee ne bis boobu ci la borom daaru feeñ, moom day wuuteeg gàmmo wee ñu wax 15 fan ci gàmmo bi nga xam ne moom la mag ñi waxoon. Te loolu moom ijmaa la am. Sëñ Mbàkke Buso moom lañ ko laaj fi ne ba mu ñëwee fii mu def ci ay gëstoom ba saxal ko mag ñëpp booba ci dëkk bi, sëñ Madaw Balla ak maanaam mag ñëpp rek dëppoo ci. Xam nga loolu ijmaa boobu dama jàpp ne te fi ne xeex Paoskoto nag du benn fan, loolu am na ci. Maanaam yooyu damaa gis ne dañ cee war a gën a gëstuwaat, waaye li mag ñi wax doo su xëy rek dégg nga maa jël teg ne ngir ne maanaam li kii de moo tax beneen gën nañ guddal beneen laaj bi bàyyil bu suba dégg nga nu àggalee ko sama yàlla. Wasalaamaaleykum. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.